15 lañ ñuy laaj yi sëñ Modou Moustapha daan laaj ci jumaay ji jotug ruu. Ñu ne ku ko joxe ñu téyel la sag ruu ren ba déwén. Boo joxee 25, ñu ngi lay photo bi ak numéro téléphone yi. Léegi nag saa yoo wàccee yaa xam li ngay joxe. Boo amee 1000 francs joxe, boo amee 2000 joxe, boo matalee nu daggal la sa passeport àjjana. Sëñ bi mooy yëkkati ni soxna Fama Mbaye wala soxna diw passeport àjjana ma ngi nii. Ñun ñi fi nekk ñëpp ku ne yaa ngi sa passeport àjjana. Nii la liggéey bi demee.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, vidéo bi yaakaar naa fan yi moom mooy circulé, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, mooy passeport aljanna ak toxor ruu ba ñuy séddale fële ca Touba. Ndeysaan, mu nekk vidéo boo xam ne bu xoromu mais bu yërëmtalu. Lu tax mu xoromu? Ndax lii ku xoromu la, lu xoromu la ci képp koo xam ne am na xel ak képp koo xam ne jàng na tuuti diine. Lu yërëmtu la nag ci bu ñu demee suñu yaay yi gëm lu mel nii, accepté lu mel nii. Mère bi ndeysaan, soo ko dégloo seeram day daw, da ngay xam ni victime la ndeysaan, da ngay xam ni sànq nañ ko, da ngay xam ni réeral nañ ko. Te wax ji da ko toxal ci doomu Serigne Touba muy sëñ Modou Moustapha. Te naxaate yi dafa yàgg, nuñ leen naxee nii, gëmloo leen nii dañuy toxal seeni ruu boo la waree faatu, dañuy toxal àpp bi, dañ leen daggal passeport aljanna ci lan? Ci 125 ak 1000 francs. Noonu lañ leen naxee, gëmloo leen ni sëriñ bi moo yor ruuwu jaam yi. Noonu na leen sëriñ bi naxee, gëmloo leen moo yor ruuwu jaam yi. Noonu la leen sëriñ bi naxee, gëmloo leen ni kaaba gi toxal nañ ko, yóbbu nañ ko Tuuba. Noonu la leen sëriñ bi naxee, gëmloo leen ni moom du faatu. Noonu la leen ñenn ci njabootu sëriñ bi naxe, gëmloo leen ñi ñoom ñooy borom na am mu am, ñoom ñooy borom na taw mu taw. Noonu la leen ñenn ci njabootu sëriñ bi naxee, gëmloo leen ni ñoom ñooy borom jamono, ñoo yor caabi aljannaak, ñooy nangam ak ñooy nangam ak ñooy nangam. Comme naxaate yu yàgg la, du tey. Léeg-léeg am ku ne la maire bi day wax rek, maire bi xamul, maire bi day wax te xamul. Te maire bi mu ngi ci biir Touba taxaw ca. Maire yi ñooy maire yi nga xam ne ñooy bale jàkka ja ak di ko fobeere ak di ko nettoyer. Maire bi wax lii ci diggi Touba, wane photoom, wane kiiwu passeport bi, récépissé passeport bi, mu wane ko ngeen di gis. Ngeen ne maire bi day wax. La moo tax xalif bi génnul def déclaration? La moo tax Bas génnul def déclaration ne lii amul? Comme gis ngeen li ma leen di wax ni mbir mi business la, business kese la, di leen nax rek, di lekk seeni xaalis. Kañ ngeen di yeewu? Ana kan moo mën a tuxal dee? Kan moo mën a tuxal àpp bi nga xam ne Yàlla moo ko def ci doomu aadama bi? Yàlla mu ne walan yu axira Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Yàlla mu ne du tardeel wala du yéexee ab bakkan bu fekkee àppam ñëw na, du ko yéexee. Àpp bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci moom, bu ñëwee rek Yàlla da koy faat. Àpp boobu bu àggee rek, bu agsee, Yàlla mu ne dama koy faat, dama ko fiy jëlee. Yàlla mu ne wali kulli ummatin ajal, fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Yàlla mu ne xeet bu nekk ci nit ñi dañoo am seeni àpp bi nga xam ne ci lañ war a faatu. Yàlla mu ne àpp boobu bu ñëwee duñ ko tardel, duñ ko yéexee te duñ ko jiital. Àpp bi ko Yàlla jox rek, àpp boobu day faatu. Lii da ngay rus sax di ko nettali ñeneen ñi ne Sénégal am na ñu gëm ni dañuy toxal seeni ruux. Da ngay rus sax di nettali ñeneen ñi ni Sénégal am na ñoo xam ni gëm nañ ni am na lu ñuy joxe ci xaalis ñu daggal leen seen passeport aljanna. Subhaanallahi alazim. Yeewu leen ngeen topp alxuraan ak sunna. Wallahi yoon yi ak kuréel yi dañ leen di sànk dong, seen bopp rek lañ fi nekkal, ak di leen nax, ak di leen manipuler, ak di lekk seen xaalis, ak di jël seen tuut li ngeen yor. Loolu kees la nag, du leneen. Voilà, Buñ leen waxee ngeen di saaga ak rëpp rëpp. Saaga moom yéen a jël, yéen a messi ci saaga. Saaga moom su sa nangam sa nangam day sa nangam day, loolu moom yéen a ci ay. Waaye preuve ci li ngeen di saxal doo leen ko mën a indi. Yàlla ñu Yàlla jubal te jubal leen. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.